Nekk fii ci réew bu Sénégal ñu daal di jëfee mbir mu ni mel. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ñu ngi bootu ci Alliance pour le développement de la vallée, jóg jàttu na soccanta ngir mën a jàppale askan wi.
Dañu am jafe-jafe, da ngay xuus, waxuma la dara, mais xet gu fiy génn rek moo ñu njëkkoon a déranger suñu njaboot gi. Mais fi ne nii moom suñu xel dal na bu baax a baax avec Faly Seck. Ak ndox taataa ñoo ànd fii ñu dëkk nag muy Xaar Yàlla, ñun moom la ñu am ndax suñu njaboot fii la nekk. Ku ne xam na ni Xaar Yàlla, ku mos a yor sa mbal fi nga koy tuur si. Dem na bu mosaan taw, waxuma la sax ndox mi, mais day am xet gu xeeñ goo xam ne moo fiy gilli. Kon tey bu ñu amee koo xam ne dafa ñëw taxaw pour jàppale ñu ci koñ bi, dañ koy sant suñu borom baax muy Faly.
Ñoom jigéen ñi rafetlu lu nu mel, ndaxte jàpp nañu ni dem beeg dikk bi dafa nekkoon lu jafe ci gox bile.
Kenn mënu woon génn dem fenn. Xam ngeen ni zone Ross Béthio bu masoon taw rek ñëpp ñuy wallu si, waaye rafet ragal naa ne tey jii wallu nañu ak wallu boo xamante ni tey jii gis ngeen voies yi, nit mën na génn fu nekk si këram dem foo xamante ni soob naka te dootoo xuus, ndax gis ngeen li nga xamante ni des na sax ñoo ngi liggéey pareegul. Gis ngeen ndox mi ni mu fi mel.
Ak taw yu bare ñu nemme ko ci gox bi tax na ndaw yi daal di jotu na soccant, ne nañu sax seen morom yi dañu war a roy si ñoom.
Bu nee dëkk bi jag na, ñun ñoo jag. Kon kenn ku nekk koñ ba nga nekk, fexeel mo mel nii rek, bul xaar kenn.
Dëkk bi sëkk mbedd yëpp ba pare nag teg ay moto pompe. Kër gu am problème ñu teg moto pompe mu génne ndox ma, waaye mbedd moom defar nañ ko ba nit mën ne see jaar. Commune ñëwul, état ñëwul, dooley Faly la ak xale yi ànd ak ñoom ak mag ñi ànd ak ñoom ak góor ñi ak jigéen ñi.
Ñoom ndaw ñi rafetlu liggéey bi nga xamante ni njiitu ADEV di Faly Seck amal na ko ci gox bi. Ñoom nag seeni gis-gis, liggéey yu nu mel moo tax tey askan wi mën a dem dox seeni yitte ginnaaw taw yu bare yu ñu nemmeeku ci gox bi.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Dañu wutali diwaan bu Sikicoor. Ñenn ci responsable bu parti wile di Pastef, ñoom ñoo wutali woon nag ca préfecture ba ngir rek daal di def seen kéem kattan ba rek du ñu wóoyal processus d'inscription ci li nga xam ne moom moo di liste électorale yi, ndax ndaw ñooñee li ñu xamle moom moo di seen ak xel dalul. Ñuy joxoñ baaraamu tuuma responsable bu APR bile di Doudou Ka, ndax jàpp nañ ne rek dafay defi njombe ci mbir mu ni mel, te itam ànd ci ak maire Bafa. Boubacar Diassi, Lamine Mandian ci reportage.
Coow jib na ci préfecture bu Ziguinchor. Ay responsable yu bari yu parti Pastef ñëw fii ci préfecture ba ngir suñu sukkandikoo ci seeni wax mën a tere responsable APR, maanaam Doudou Ka mi nekk it président ab mouvement politique, mu transféré ay électeurs ci yeneen i région yu suñu réew ngir mën na laa inscrire ci Ziguinchor.
Tey de lu am Ziguinchor tey ñu ngi koy naqarlu. Kii di Doudou Ka moo convoyé ay bus de Diourbel, Bignona, fu nekk fu mu am partisan, indi leen, bugg leen transfert fii nii ici à Ziguinchor. Et que ñun luñ koy yónni di yónni moom sax moom ak président am ne leen Ziguinchor fii cas de fraude du fi amee. Moom bu dee moom lu muy wootee transparence lay woote, ñun ànd nañu ànd ak moom mu am transparence. Mais bu amee li nga xam ne du dëgg, ñun on fera face à lui. 10 bus lañ indi, 10 bus. Résidence, c'est avec la complicité de la mairie.
Ki di responsable national mouvement politique bu Doudou Ka, rawatina wàllu mu féete ndaw ñi, mu joxe fi ab tontu.
Loolu yaakaar naa yoon nangu na ko. Njuuj njaaj bi kay mooy ñoom lii ñuy bëgg a def, dem jëli ay nit ci àll bi ña nga xamante ni tey dëkkuñu Ziguinchor, xamuñu Ziguinchor, amuñu sax maam Ziguinchor, ñu ñëw fii bëgg leen imposer ñu inscrire fii ci fichier électoral. Te alors fii ñun gis nañ ñu fi jógee ay Sindian, Suel, Kartiak, Ñoomun, fépp fu fépp ci Casamance gis nañu ay oto jóge fa ñëw fii au nom de Pastef.
Ci lu jëm ci tuuma ñu teg ci kaw mairie bu Ziguinchor, rawatina ci wàllu ay faux certificat de résidence, mairie bu Ziguinchor wax ci lu ni mel.
Mais ku xam nu mairie di doxalee par rapport à certificat de résidence yi, di nga xam ni ñun daanaka dernier maillon bi chaîne bi la, parce que certificat de résidence yi, délégué yi ñoo koy am. Xam nga yeneen dëkk dañu certificat, c'est délégué de quartier bi lay def certificat de domicile, nga indi ko ci maire bi mu doog a signé defal la certificat de résidence. Mais ñun fii dañu jébbal certificat pour gàttal processus bi, pour bañ diisal processus bi, dañu jébbal certificat de résidence yi délégué yi.
Jàmmarloo yi am diggante ay responsable yu Pastef ak ay ndaw yu bokk ci mouvement politique bu Doudou Ka war naa mën a tax nguur gi gën a bay xel campagne électorale élection municipale yi ñu jëm, rawatina ci wàllu kaaraange.
Ci wàllu kaaraange, ñu àddu ci leneen. Xam ngeen ne 2 fan mi ngi nii ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci kujje gi daal di taxawal ab rek coalition bi rek mu ngi wuyoo ci turu Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo ci député wile nga xam ne mi ngi bootu ci Bokk Gis-Gis, moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, li mu xamle moom moo di lu nu mel du ami njeexital wala bokk du wéy benn yoon, ndax ku ci nekk ci ñoom taxawoo fi li nga xam ne moom moo di intérêt yi askan wi ca gafaga ak bopp képp dong nga fi taxawee. Ñu teewlu Ay kàddoom ci micro Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Askan wu ñu yeew moom la ñu war a yeewi, te man pour man askan wi yeewuñ leen, ndax ay gor kenn du leen yeew. Yaakaar naa ni tur bi rek déjà yàq na coalition bi. Te xam nga coalition bu fekkente ni dañ ko def te waxtaanuñ si opposition bi yëpp, joxantuwuñ gëdd, joxantuwuñ cër, ñu tëb tëb def coalition boo xamante bi ñu koy def ñoom bind nañ maanaam tur bi, def nañ logo bi ba pare doo ko dem si opposition pour informer leen. Loolu du respect aussi. Moo tax que ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy suñ coalition yi nga xam ne ñooy coalition naturelle bi ñu war a ànd, Ablaye Wade, PDS ak Modou Decroix ak yeneen, bi ñu xamee loolu ñun accepté wuñu pour bokk si loo xam ne xamuñu lu mu doon. Te aussi jàpp na ni coalition boobu du coalition boo xam ne taxaw na dëgg-dëgg pour war a saafara jafe-jafe askan wi. Moo tax que ñu ni kat ñun comme askan wi rek moo ñu ñor, te jàpp naa ni am na loo xam ne bala nga koo ni naam da nga fiy nekk, ñu wax jafe-jafe askan wi, xool ñi nga xamante ñu war a mën a ànd lan pour taxaw ci kanam pour défendre li nga xam mooy intérêt peuple bi, moo ñu ëpp solo foofu noonu dugg ci coalition boo xamante ni li ma ko jàpp mooy coalition deal la. Ndax am na si tey ñu ni si biir coalition bi ñoo xamante ni Macky Sall lañ fa nekkal. Kooku wax naa ko ay yoon yoon yoon, te li si kanam rawuli bët, ndax coalition bi du dem. Ndax biñ njëkkee ni dañuy def le quatre grands, xam na ni tey kenn ki noonu la quatre grands la PDS bi nga xamante ni tey kenn mënut a dox si dëkk bi opposition te génne ko si, kooku bokkul. Bokk gis-gis mi nga xam ne am na juróomi député, am lu mat maanaam 29 conseillers ci 2014, bokk si. Mamadou Diop Decroix bokk si. Expérience dafay am solo, mais li yàqoon 2017 bi mooy yàq 2022 bi, parce que Khalifa Sall mi nga xamante ni tey moo nefoon ba 2017 amuñu coalition pour gagner Assemblée nationale am majorité. Khalifa Sall moo def initiative créer coalition boo xamante ni pour dossier politique la pour contre Ousmane Sonko. Man loolu xam naa si dara, te li ci kanam réewul bat. Am na ñu bokk si coalition bi ñoo xam ne nekk nañ ay candidat, nekk ay maire, du ñu nekk maanaam candidat si maire yi ñu war a dem, parce que dañ leen di condamner sursis wala condamnation boo xam ne koy tëdd ci seen dossiers yi ñu am.
Ñan lañ?
Ku si mel ni Bamba Fall, ku si mel ni Barthélémy Dias et d'autres. Am na si ñoo xamante ne ñoom ñi ngi jàpp ni ñoom dañu nekk candidat, te Khalifa Sall xam na ni ñoom du ñu mën a nekk candidat, mais pourquoi pas waxu leen réalité li am, te ñun xam nañu loolu. Kon am na affaire yoo xam ne affaire naxante la.
Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly daal dina koy addu. Li mu xamle wax na ko, bokk gis-gis bokkul, PDS itam bokkul, waaye suñu ay ndaw fexe nañ giseek ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu politique. La ñu xamle moom moo di seen xel dal na ci wowuli coalition. Naka noonu itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax ginnaaw aw ndaje woo xamante ni amal nañu ko ak Alxasan Ba ak Mohamed Saoudia.
Yewwi Askan Wi ñëw tontu ci li nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci taarix, ay parti politique ak ay mouvement yi fare ci kujje gi ànd ngir xeex nguur gi fi nekk.
Mbooloo, n'est-ce pas, moo am solo. Su fekkee ñoom dañuy dem de façon séparée, mun na am sax vraiment la grande coalition du parti au pouvoir, kenn mu leen kenn mënu ko battre. Maintenant, deuxième chose mooy charte bi.
Coalition nag dafa metti. Coalition boo déggee ñu naan coalition, mooy coalition boo xamante ni dina mën a taxaw ba dem ci li tax ñu sanc ko.
Coalition bi mën na dund lu yàgg, defi ay jéego. Charte bi ñu tëral nekk fi nga xamante ni foofu la ñu war a sukkandiku, tënku ci ngir mën a yegg ci li ñu namm.
Pour man daal, je pense que tolof tolof moom il faut que mu am, parce que ñu ngànk, disons, coalition bi, ku nekk da ngay gérer sa intérêt, mais am na intérêt boo xam ne moo gën a kawe, mooy Sénégal. Donc ñoom, je pense que lu symboliser, n'est-ce pas, intérêt Sénégal boobu mooy vraiment charte bi.
Léegi nag li Sénégalais yi peut-être di xaar ci ñoom moo di dañu joxe ñoom seen kàddu ba nit ñi daal ne ah, gis nañ ne tey da am na coalition boo xamante ni comme coalition Benno Siggil Sénégal bi fi nekkoon, tey mi ngi jàkkaarloo ak nguur gi. Li ci peut-être xaw a xajam tuuti mooy que le fait que Parti démocratique sénégalais, mais loolu aussi mën naa wax ne ba léegi sax mën na nekk ngëneel.
Beneen gis-gis itam bi mu am, Serigne Saliou Gueye jàpp ni teel na lool ñuy projeté wu ci jongante palub njiitu réew mi ci atub 2024.
Élection locale yi daf leen war a servir de baromètre. Buñ ci jógee ñu mën a évaluer seen doole, évaluer aussi vraiment seen i faiblesse, mën a dem ci élection législative. Bu ñu fa jógee aussi évaluer seen doole, évaluer seen faiblesse, mën a song nag léegi élection présidentielle. Waaw, élection yi bokkul. Loolu vraiment je crois que loolu mooy méthode.
Sénégalais yi daañu ubbi seeni gët, xool bu baax fii nga xamante ni foofu la ñu bëgg a dem, waaye itam ndax danañu tënku ci li nga xamante ni moom mooy kàddu yi ñu joxe ak xaatim gi ñu xaatim ngir firndeel engagement yi ñu jël.
Alxasan, lu taw ta xam jarta yàkkamti, ñu bàyyi rek ñoom ñu wóyal ñu itam xibaar yi. Wax itam ci leneen, coow li nga xam ne nag juddu na boobaak léegi ci yorunu ko ndox mi. Ñu bëri ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo féete ci yenn ci ay dëkk yu gën a sori joxoñ baaraamu tuuma ak waa teg. Mu mel ni nag directeur général ba fa itam daal nay weddi tuuma ginnaaw ab ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Thiès, doon rek jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi. Cheikh Anta Diop ak Selatir ci reportage.
Jamono yi yëpp askan wi féete ci yenn ci ay gox yi nekk ci département bu Tivaouane ak ba ca Njaareem génnoon nag doon yuppi lu mel ni xeme jëmale ko ci waa Aquatech. Nee nañ Aquatech de ni muy gérer forage yi baaxul. Waa Aquatech génnit di indi leeral.
Réforme bii ñu nekk, État du Sénégal moo ko bébét. Ci réforme boobu, en 2014 la ñu créé OFOR. OFOR bu mu ñëwee, mu def DAOM yi pour ñu xool ñan ñoo yittewoo gestion wu ndox bi ci réewu kaw yi. Ci loolu la Aquatech postulé, gagné région wu Thiès, Diourbel. Aquatech lan lañ ko laaj? Luñ ko laaj mooy mu sàmm équipement yu ñu ko jox, mu jox nit ñi ndox bu doy, mu saytu yorin bi. Ñu ngi laam-laamee boobu ba léegi Aquatech, Aquatech, Aquatech. Ñun ñoo yore ndoxu Québec, Amérique du Sud waxi noppi, Moyen-Orient waxi noppi.
Secrétaire général bu Aquatech nee na lu jëm ci wàllu contrat yi, waa Aquatech respecté nañu ko.
Suñu diiru contrat, c'est 10 ans. Nit ñi dañoo tegoon Aquatech su ñëwee moom moo war a gas forage, moo war a renouveler château d'eau bi, moo war a def investissement lourd yi. Déedéet. 4 ans bu ñu commencé ba léegi, 95 forages la ñu yoragum, presque le tiers de notre périmètre.
Secrétaire général bu Aquatech ne nag seen yéene moom mooy askan wi ku ci nekk mën cee gis boppam.
Ginnaaw wàllu ndox, ñu utali ci leneen, wax itam ci wàllu xàll wi. Jàppale ne nag Modou Diagne moom mooy secrétaire général bu Syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal. Moom moomee mi ngi ñaawlu yenn saay jafe-jafe yi nga xam ne nag dañ koy faral di dund. Lenn itam bokk na ci délivrance yu licence yi. Ginnaaw kàddu yu ni mel, mu ngi ko fësal ba mu doon rek jaale ci taximaan yi nga xam ne nag moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw ab rek accident wa nga xam ne amoon na ca diwaan bu Kaolack ci digganteem ak benn camion malien. Li ñuy sàkko moom moo di lépp lu jëm ci wàllu accident yi, ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di xal wi. Àdduna jëmale ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Doléance yi bokk na ci taximaan yi Kaolack yi comme Fatick. Taximaan yi seen bon de sortie yi ñuy am bu ñuy génn, ñu koy woowe laissez-passer, la plupart dañ ko yóbbu ci service régional yi, muy service des mines yi, te service yooyu day tëj à partir de 4 heures wala 17 heures. Taximaan bi war a génn dem Dakar wala Saint-Louis wala Tamba du am accès pour mën ko jël, parce que service administration ñu ci bëree bëri bu dul police dañuy wàcc à partir de 17 heures. Léegi nag ñu doon demander aussi autorité yooyu ñu fab laissez-passer yooyu yóbbu ko ci police, parce que police moom dañuy liggéey 24 sur 24. Beneen bi aussi, ñu constaté ne ñaari raisons yi yàlla lenteur un peu ci wàllu seen licence su taxi yi ñuy am. Léeg-léeg commission yi dañuy yéex a daje pour mën leen délivrer licence su taxi yi ay un an, 2 ans. Ñu saisir aussi autorité compétente yi pour wax leen que ñuy fexe 3 mois yu nekk ñu jàppale ñu, ñu fexe ba ñuy jóg seen licence su taxi yi par 3 mois. Ñu fab bañ a fab mbir mi rek daal di ko yóbbu ci benn branche, mooy que ni dañuy jàpp ne dawalkati oto yi rek ñooy provoqué accident yi. Man li ma jëkk a gis mooy tëli yi Dakar jusqu'à Kaolack 200 et quelques kilomètres, mais amu ci ñaari camion sax amuñu espace su 1 mètre 50 seen diggante, amul seen rétroviseur dañuy laalante. War nañu romb benn voie boo xam ne motut 8 mètres, ñaari camion yoo xam ne seen yaatuwaay dafay dugg ci 3 mètres ñu koy bokk. Loolu vraiment c'est inadmissible, bokk na ci liy provoqué accident yi.
Ñu àddu jëmale ci wàllu wér-gu-yaram, wax itam jàngoroy Covid 19 tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb lu toll ci juróom-ñeenti doomi aadama daal nañu toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 2370 ak rek 70 ci ay test la ñu def. Jàppale ne 28 ci ay cas positif la ñu am, 58 ci ay cas positif la ñu am. Jàpp leen cas contact yi toll nañ ci 52 ci ay cas Di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19 te xam ñu rek fan la ñu ko jëlee. 30 doomi aadama la ñu am ci ay cas grave yoo xamante ni nag ñu ngi nemmeeku seen wàllu wér-gu-yaram ci kër docteur bu baax a baax. Jàpp leen ba tey lu mu doomi aadama nag yi nga xam ne ñu ngi amal ñaq wi ñu ngi gën di bari fii ci réew bu Sénégal. Lu ñeel wàllu Covid 19 ba tey, lu ñu xoolee maanaam diagnostic ci SARS-CoV-2 bi nag amal nañu ko. Mu mel ne nag URSF di institut bu recherche ci wàllu wér-gu-yaram ak itam surveillance épidémiologique nag ak itam formation moom moo amaloon boobule ndaje, daal di dajale ay kàngam yoo xamante ni daal nañuy àddu lépp nag daal di jëm ci xeex li nga xam ne moom moo di Covid 19, rawatina nag ñaq yi nga xam ne dañu koy faral di def. Ñu teewlu professeur Makhtar Camara àdduna jëmale ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Boo nekkee ci district bi, ban test nga war a utiliser ak noo koy utiliser? Te yenn saa yi tamit xëy na doo utiliser benn test, il faut nga combiner ñaari test yi, il faut nga combiner test antigénique bi ak test RT-PCR bi. Loolu fan nga ko war a defee ak kañ nga ko war a defee? Loolu moom moo doon sababu atelier bi. Dañu jël nag ay experts yoo xamante ni ñoo nekk ci pays CEDEAO bi et ñu toog réfléchir ci loolu. Boo xoolee niveau bu nekk, wax nañ ban test ngay utiliser ak noo ko war a utiliser. Combinaison de tests yi tamit def nañ ko, wax ku nekk noo ko war a utiliser. Léegi nag loolu moom lañ doon def tey ba valider nañ ko, def nañ niveau bu nekk test yi nga war a utiliser ak ni nga ko war a utiliser. Loolu la ñu war a mën maintenant nag diffuser ko nag léegi ci espace CEDEAO bi pour mën a harmoniser test bi, parce que bu ñëpp buñ d'accord ne ci aéroport yi test yi la ñu war a utiliser te test yi nii lañ koy utiliser, bu jàllee, bu demee feneen, kooku waru mën a defaat même chose, mais day mën a considérer ne résultat bii ñu am Dakar valable na, kooku mën na dem yoon.
Crèche yi ak itam jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi ko ci jànkonteel. Xam ngeen ne bu yàggul dara ab tout tànk daal dina ci faatu. Ñu yëngu ci wàllu wi itam ñu ngi sàkku rek ñu gën koo ñoŋal, ba tax itam ab projet woo xamante ni dina ñeel ab décret daañ ko déposé rek ca direction wu case des tout petits yi nga xam ne nag moom moo yor tout tànk yi. Lu ni mel itam dina mën a tax lépp ci loo xamante ni nag dina tax tout tànk yooyee da ci loru ñu daal di koy wan ginnaaw. Modou Fall ak Mohamed Sow Dieng ci reportage.
Crèche, jardin d'enfants, garderie d'enfants nga xamante ni biñ ko adopté ci Sénégal yàggut loolu, foo romb ñu ngi implanté wu ni ay champignon ba affaire cigogne bleue bi daal di éclaté dem ci kanamu yoon. Nekk nag bërëb boo xamante ni nemmeeku woon nañ fa ab bébé bu fa ñàkk bakkanam, cigogne amuli kayit. Kon tey jii assainir boobu secteur luy imposé wu la.
État du Sénégal xaarul sax drame bi mu am. Depuis 2017 ñu ngi ciy liggéey, ci la ñu am base légale bi nga xam ne dina permettre nañu ñu am condition boo xam ne déclarant responsable daf ko war a respecter bala moo ubbi crèche bi. Mais fekk nañ fi benn projet de décret boo xamante ne véritablement day permettre ñu légiférer secteur bi, ñu assainir ka.
Moonte day crèche yu bëri sax daanaka daal di nañuy régulariser wu ci jamonoy mas mi.
Événement malheureux bi taxul ñu ngi ci woon depuis quasiment début pandémie bi. Donc dañuy wax nit yi rek ne lii taxul, waaye lii war na dolli yeete. Donc nañu wax ñëpp rek ñu ñëw pour formaliser seen structure yi.
Ngir nekk ci yoon jafewul lool. Ki nga xam ne di directrice bu case des tout petits daanaka sax mu ngi lancé appel ci acteurs yi nga xam te ñu ngi yëngu ci secteur bi.
Am 212 structures de prise en charge ci tout tànk yooyu, dont 117 crèches privées yoo xam ne répertorié nañ ko. Donc li nga xamante ne moom mooy crèche Cigogne Bleue, après drame bi suñu technicien dem nañu sur place et que ñoom procédé wu nañu, confirmé wu nañu ci conditions yi nga xamante ne moom moo leen di permettre ñu bokk ci répertoire Agence nationale de la petite enfance.
Teg loxo gi ñu teg loxo ñi yor cigogne bleue, loolee mënul yàq image yu benn yoon li nga xam te ni moo di crèche fii ci Sénégal. Daanaka ñenn ñi sax ñu ngay toilette waat defaru ngir ubbi l'école bi ñu dëkkmal. Ñeneen ñi moom ñu ngay dem rek di conformé wu ci ni ko yoon tërale ngir kaaraange gone yi.
Jëf Modou Fall, ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Ñu àddu itam ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, Afro Basket atum 2021. Xam ngeen ne nag gaynde yi daañu janoo, mu nekk 19eel bi yoon ci demi-finale bi mu ñeel nag wàllu taarix ci bile compétition. Xam ngeen ñu muy dajeel di éléphant yi gu nekk Boniface Ndong yi nag. Lu ni mel dañ ko amal bu rek 15 heures jotee, maanaam 3 waxtu. Mu mel ne nag ngir rek ñu war a mën a dëggal seen bopp, ñaari équipe yëpp nag derby lay doon saa su nekk bu ñu dajee. Moom Mathieu Faye, double champion d'Afrique ci réew bu Sénégal, Hall of Fame bu FIBA Monde, li mu xamle moom moo di gaynde yooyu nag ngir ñu mën a taxawee ca kaw, faaw rek ñu dëggal seen bopp. Lépp loo xamante ni dañ ko doon def ci bile jongante, ñu gën ko yokk. Ginnaaw ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko bañ doon màggal seen bésu juddu, ci micro Mame Fatou Ndoye ak Massaer Ndiaye.
Ñeent ñi gën a xarañ, ñoom ñoo fi nekk. Donc léegi des nañu ñaari ñaari jokkante. Donc te yaakaar naa ni bu ñu ñëwee ba fii, c'est que delluwaat ak ndam si. Donc xam naa ni Sénégal yëpp ñu ngi xaar loolu le. Et puis ñun aussi am nañu yaakaar, parce que bu ñu ñëwee fii depuis boobu, début bi ba léegi, loolu moo doon suñu gis-gis ak loolu moo doon suñu bëgg-bëgg. Donc ñaari match yi des, yaakaar naa ni xale yi nañu wone leen li nga xam ne wane guñ koon ba léegi. Te comme que ça fait depuis l'an 97 ñu ngi daw boobule ba léegi, ñoom seen wàllu bopp sax, pour seen wàllu bopp, satisfaction la que ñu delluwaat ak ndam bi. Dina metti nag, dina metti, mais c'est pas parce que yëf yi day metti rek ni ñu war a dellu gannaaw. Dafa metti, dina metti ci ñun comme dina metti ci ñeneen ñi. Donc ki ko gën a bëgg rek mooy jaar. Te dafa naa ni te fu mu nekk nii bëgg nañ ko bëgg bi nga xam ne ni waa réew bi tam bëgg nañ ko bëgg bi nga xam ne ni lépp lu ci war a dinañ ko def pour am satisfaction.
Bu leen dajee keneen ko fa yëkkati ay kàddu, bokk na ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu tàggat yaram ca Rwanda. Moom moomee nag di rafetlu bu baax a baax anam ba nga xam ne nag moom la ay goneem daal di amale Afro Basket bi nga xam ne nag bi la équipe ak ko coach di Cheikh Sarr. Naka noonu itam muy rek sàkko ci xale yi ne bu ñu bàyyeeku benn yoon. Kàddu yoo xamante ni dénk na ko suñuy envoyés spéciaux ca diwaan bu Kigali, ñu teewlu.
Ça nous a beaucoup plu, ça nous a beaucoup aidé.
Dañu am mbégte bu rëy ndaxte lii moom expérience la bu mag ci Rwanda, ñuy dalal genre xew-xew yu mel ni Afrobasket bi, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne moom lañ ko amal, mu di jamonoy mbas mi. Ñun nag kon mbégte bu rëy lañ ci am, rawatina organisation bu mucc ayib bi nga xamante ne amal nañ ko. Boo xoolee joueurs yi, yeneen délégation yoo xam yeneen réew la ñu jóge, ñëw nañ fii ci Rwanda ci jàmm, nekk fi ci jàmm, te léegi itam ñu delluwaat fa ñu jóge woon, ñëpp ci jàmm. Lu soxal nag participation Rwanda ci Afrobasket bi, boo xoolee suñu équipe bi, yëf yi.
Quand tu compares, tu vois vraiment une très grande évolution.
Ibrahima Kane moom moo tekki yooyu li kàddu ci kàllaamay Kocc. Ñu woyal ba tey wax itam ci leneen. Secrétaire général bu yees bu Conférence des ministres de la jeunesse et des sports de la francophonie jël na li nga xam ne nag moom moo di fonction. Lam ca jublu fekk na bépp rëq-rëq woo xamante ni nag am na ca wowle anam, mu daal di koy joyanti, daal di yóbbu li nga xam ne nag moom moo di loolee fépp foo xamante ni kawe na njort ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko dénk. Àdduna jëmale ci micro Cheikh Saad Bou Diarra ak Amadou Ba.
Être femme à la tête de la CONFEJES.
Nekk jigéen di jiite CONFEJES amul solo trop, ndax du li ma nekk jigéen moo ma tax a falu. Sama compétence ak programme moo tax ñu wóolu ma. Ak ñi ma àndal fas yéene nañ mottali li ñu sas. Mbébét bi moo di indi ay doxalin yi di tax gone yi nekk ci espace francophone bi suqaliku. Dinañ def kem kàttan daal ba CONFEJES saafara jafe-jafe ndaw ñi.
De sport et de loisirs dans la famille de la francophonie.
Jërëjëf Cheikh Saad Bouh Diarra, moom itam moom moo tekki yooyu le kàddu. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Fi la ñuy jaar bural jotaayu xibaar yi. Dig daje ngoon incha Allah 19h30, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Ci lu mooy loolee itam de seen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.